Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Yal nañu Yàlla xamloo waroolu walooru tudd Yàlla ak importance bi mu am ci bi ñuy dund, te bañ ñoo bàyyi boole ci ñi nga xam ne duñ ko xam lu dul buñ faatoo, fekk sàgganoon nañ ci ba ñuy dund. Bii mooy waxtaanu fukkeel bi ak juróom-ñeent ci waxtaan yi nga xam ne ci lañuy leeral naka la nit ki def, naka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekkoon ci tomb bu am solo bi muy tudd Yàlla, ñu ku bëggee àgg ci daraja xaritoog borom bi tabaraka wa taala, moom tudd Yàlla dana doon sa xarit. Tudd Yàlla looy taqool la, tudd Yàlla looy góor-góorlu lay doon. Waaye dama bëgg xaritoog Yàlla ba pare tudd Yàlla dama cee bëgg sàggan, loolu moom mooy yow la nga bëgg moom doxoo pour jëm ca, ndax da ngaa bàyyi yoon wa gaaw wa cay aw yóbboo. Ñu ñëwoon ba àgg ci ngëneel yi ñeenti baat yi muy subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Ñeenti baat yooyu lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lan la ci Yàlla dige ci koo xam ne yaa ngi koy wax? Bokk na ci li ci ñëw moo di ne ñeenti baat yooyu wax gi nga koy wax day far say bàkkaar. Abdullah ibnu Amr ibnu al-As, ab saxaaba la, dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ku nekk ci kaw suuf kuy wax laa ilaha illa allah, wallahu akbar, wa subhanallah, walhamdulillah. Boo ko dee xool mooy ñeenti baat yi rek. Toujours toftalee bi moom amul solo, boo ci njëkk a wax baax na. Boo ne boo njëkkee wax subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah baax na. Boo njëkkee wax laa ilaha illallah, allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah baax na, ndax loolu moo ko wax ca beneen xadis bi ne laa yadurruka bi ayyihinna badaat. Kon toftale bi moo amul solo, ñeenti baat yi la rek, na nga ko jàpp: subhanallah, walhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar. Nee na amul kenn ku nekk ci kaw suuf kuy wax baat yooyu, mu dolli ci rek wala xawla wala quwwata illa billah. Nee na lu dul ne say bàkkaar danañ la ko effacer, donte dañoo bari ba gën a bari puuritu géej gi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa allah, wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah. Loolu boo ko waxee effacé nañ say bàkkaar, même buñ bari woon ba toll ne puuritu géej gi. Heure boo déggee nag ñu ne nangam ku ko def dañuy effacer say bàkkaar, liñ ci jublu mooy ki nga xam ne dafay tuub ci ay bàkkaaram yu mag, bàkkaar yu mag yi.
Moom boo ci nekkee, la mën a tax ñu effacé ko mooy nga tuubal ko suñ borom bi tabaraka wa taala. Moo tax suñ borom bi ne: in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Mu ne bu fekkee ne yi nga xam ne ñooy bàkkaar yu mag yi, yéen a ngi koy moytu, mooy yu mag yi ñu leen di aaye, nee na kon seeni bàkkaar moom dañ koy effacé. Nit ki li muy def ci bàkkaar dafa bari, mais bàkkaar yi ay garaat la. Maanaam dafa am ay bàkkaar yoo xam ne moom la ñu tudde bàkkaar yu mag, mooy bàkkaar yi nga xam ne moom dafa ñu rot ca alquran wala sunna luy wane ak tëkkoo ci ku ko def. Benn yàlla na yàlla rëbb na ku koy def, wala yàlla mere na ku ko def, wala ku ko def da nga tase mbugal, wala yu mel noonu. Bàkkaar boo xam ne ak tëkkoo xas na ci rot moom, kooku loolu day wane ne bàkkaar bu mag la. Masalan ak njabar, ak njabar, donte njabar moom léeg-léeg day ànd ak kéefër, maanaam day ànd ak génn ci lislaam. Mooy bu dee da ngaa dem nag bay jaamu jinne yi di leen bokkaale borom bi tabaaraka wa taala, boobu moom day génne nit ki ci lislaam. Waaye bu dee amu ci, kooku bàkkaar bu mag a mag lay doon. Ndiki noonu rey nit bàkkaar bu mag la. Ndiki noonu sàcc bàkkaar bu mag la. Njaaloo bàkkaar bu mag la. Fen bàkkaar bu mag la. Jëw bàkkaar bu mag la. Comme yooyu genre yu bàkkaar yooyu yëpp yu mel noonu moom, nit ki feek mi ngi koy def te tuubul, amul lenn lu mën a dindi bàkkaar yooyu lu dul mu tuub. Maanaam bu ko ci tuubul moom, bu taseeg borom bi mën naa taseeg mbugal, dana ko fa fekk. Kon di ciy tuub. Tuub mooy mu fas ni bàyyi na li muy def, dellu ci borom bi tabaraka wa taala, jéggulu ko. Bu ko defee mu door ko koo jéggal. Borom bi nag ku gaaw a jéggal la ci ku tuub. Moo tax mu ne: wa inni la gafaarun liman taab. Man di damay jéggal ku tuub. Kooku moom borom bi moo ko déclaré ne képp ku tuub moom ma jéggal. Kon yow miy def bàkkaar bu mag, loolu borom bi da la koy jéggal. Moo tax xadis yu mel nii bu ko kenn dégg rek daal ne kon yii laay def te teewul lu ma neex ma def. Déedéet, boo ko dee def musiba la doon ci yow de. Kon yii du la jariñ. Yii li muy ki muy jariñ mooy ki bàyyi bàkkaar yu mag yi, bu doon mi ngi ko doon def mu tuub ko, léegi nag daal di góorgóorlu nag ci yii. Bu ko defee yeneen bàkkaar yam yi muy am di ko booleeg tuubam yi googu yépp lay effacé. Kon nañ ko baamuwaat, ñeenti kàddu yi la: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar, nga dolli ci benn kàddu muy la hawla wala quwwata illa billah. La hawla da nga ne amul dara loo xam ne pexe la, wala quwwata loo xam ne kattan la, illa billah lu dul la ci yàlla rek lay jóge. Man ci yàlla laa wakkilu, am ma pexe, am ma kàttan. Loolu lay firi. Loolu boo ko waxee benn yoon rek, say bàkkaar effacé nañ ko, donte dafa bari woon ba toll ne ba gën a bari puuritu géej gi wala duusi géej gi. Puurit mi duusi géej gi, puurit mu weex moom muy àndal, loolu moom la ñuy tuddee zabadul baxar. Kon ndeke kàddu yi boo koy wax noonu lay effacé ay bàkkaar. Kon anti bàkkaar la. Ñi nga xam ne dañuy utiliser lu aju ci portable yi yu bees yi, xam nañ ne léeg-léeg ab virus dugg ci yàqal la sa portable yépp. Wala ñi nga xam ne dañuy utiliser ordinateur, da ngay liggéey bu mu jàgg rek nga cliquer benn programme boo xam ne ndeke yàqu na bu yàgg. Lu tax? Ab virus daa dugg ci ordinateur bi. Virus ab programme lay doon boo xam ne moom li koy tax a jóg mooy yàq. Comme ni nga xam ne microbe yi noonu la ñuy dugge ci saw yaram, yàq ay mbir yu bari ba loolooy waral saw yaram di feebar. Virus yi noonu la ñuy duggee ci ordinateur bi. Ay programme la yu ñuy defar yoo xam ne pour yàq ko tax a jóg. Bu ñu duggee ci ordinateur bi dañuy yàq li nekk ci ordinateur bi, wala bu ñuy dugg ci portable bi. Léegi nag da ngay monter benn antivirus, mooy programme boo xam ne moom li ko tax a jóg mooy bloquer programme yooyu di yàq. Xam ne bu jóg rek mu gaaw capté la, yàq la bala ngaa mën a yàq. Bu fi nekkoon ba pare it ba doon yàq it mu efface ko. Kon heure boo xamee ni nit wut nga sa ordinateur wala sa portable te defoo ci programme yooyu nga xam ne ay anti lañ, nga xam ne dañuy xeex ak yi yàq ordinateur bi, mooy sa ordinateur moom mi ngi ci danger waxtu wu ne. Dañ ciy monter bu baax boo xam ne day gaaw a xam bépp Feu rouge boo xam ne dugg si na, mu gaaw ko yàq balaa muy sori. Noonu la subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar mel. Kooku anti bàkkaar la moom bàkkaar lay effacé. Xam ne boo ko dee monté ci saw làmmiñ di ko wax lu bari, fu bàkkaar nekk rek da koy jël effacé ko ba mu set wecc. Kooku kon ku koy baral faral di wax, say bàkkaar moom dana néew. Ndiki noonu beneen xadis, Anas Ibnu Malik radiallahu anhu soloo ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ak garab gu wow, maanaam xob yi dafa wow. Yonent bi fob yat wi mu yoroon dóor ci garab gi ci car yi noonu, xob yi daal di tasaaroo. Xam nga xob yi wow yi boo yëngalee car bi day rot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, allahu akbar, mooy ñeenti kàddu yi rek: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Nee na day rotal bakkaari jaam bi comme ni nga xam ne noonu la xobi garab gii di wadde. Boo dee wax kàddu yi, dafa mel ne sa garab danga cee fab aw yat dóor ko ci xob yi wow yépp di wadd, noonu la say bàkkaar yi yow it di wadde. Kon kàddu yi dafay waddal bàkkaar yépp. Mbokk yi, kon nañuy bari lu ñuy wax kàddu yi. Kàddu yi moom mooy suuxat garabi àjjana ya, suñu àjjana yi ñuy am, njëmbat ma. Kàddu yi moom mooy li nga xam ne moo koy suuxat, mooy gaaw, mooy tax muy sax, mu màgg. Maanaam bu doon tey fii danga naan tool bi, njëmbat mi ngay bay, tool bi, njëmbat mi kàddu yi la. Maanaam jëmbat li ngay jëmb, jiw wi nga yor pour di ko jëmbat pour mu sax, loolu mooy kàddu yi. Sa àjjana boo bëggee mu naat, mu bari, del wax kàddu yi lu bari. Loolu li koy tegtale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni suñ maam Ibrahim alayhi salaam daf ma taseeg man guddi gi ñu ma rañaane, mu ne ma: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga ma nuyul saw xeet. Kon ñun ñëpp ñu ngi koy fay, ndax message bi ci ñun ñëpp la ko jëmale. Na nga leen xabaar ne àjjana day suuf su baax la, maanaam suuf soo xam ne su neex a bàyyi la, ndox mu neex la it, mooy mbay mi, ndox mi koy roose it dafa neex, te loolu day tax mbay mi gën a gaaw. Te it ak joor la. Joor mooy place boo xam ne dafa yamoo ba nga xam ne bu tawee day mën a jël lu bari ci taw bi, ba pare nekkul kekk, waaye dafa nekk suufu mbay. Nee na nag xiraasuha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kàddu yi mooy njëmbat ma: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Kon heure boo ci waxee benn rek, yaa ngay jëmbat say àjjana. Kon nag bu ëllëgee da ngay gis àjjana joo xam ne day nëtëx lool, macha allah, bari garab lool, naat lool, parce que boroom moo ko doon jëmbat. Ah, am koo xam ne nag, macha allah, bosam mën naa yaraax lool, fekk moom moo jëmbatul woon. Kon mi ngi mel ne toolu tay yi rek, ka xëy dem jëmbat lu bare bare bari du bokk ak ka xëy tëdd ci këram demul jëmbat dara. Buñ demee tuuti rek, kee dana yor alal ju bari, kii du yor dara. Kon ku ne na jéem a góorgóorlu ci mbay mi. Kon lii dañ koy tudde mbay. Toola ngi, ay toola ngi yoo xam ne amul fu mu yem. Yow dañ ne la yow tool yi moom garanteel nañu ne sa giirub dund, buñ la ci doon tegal ay millions yi millions yi dund, mënoo koo bay. Suuf si kenn jaayu la ko, jiw wi kenn jaayu la ko, jiw waa ngi nii, sa giirub dund buñ la ci doon tegal ay millions millions mënoo koo jeexal. Tool baa ngi nii. Léegi nag li des mooy jëlal ci jiw wi di jëmbat ci tool bi. Loo jëmbat yaa moom, lu ca sax yaa moom. Mais rot na ci xadis yoo xam ne dana ñëw ne boo waxee subhanallah dañ ne jëmbatal ak garab, Nga wax alhamdulilah, dañ lay jëmbatal ak garab. Laa ilaha illallah, dañ lay jëmbatal ak garab. Allahu akbar, dañ lay jëmbatal ak garab. Léegi nag ne la yaa xam, tool baa ngi noonu, jiwu waa ngi noonu, du jeex, bii du jeex. Léegi nag sa giirug dund yaa xam loo fi mën a jëmbat, jëmbatal. Nga gis koo xam ne ni mu ciy sàggane, nekk fii ci yeneeni mbir ba ak dundam jeex, du jëmbat dara. Nga gis koo xam ne tuuti lay jëmbat. Nga gis koo xam ne nag ko xamoon walooru jëmbat la, xam walooru temps, mu góorgóorlu ci àddunaam, gaaw jëmbat fi loo xam ne àllaaxira bis bu ko gisee dana kontaan, bis bu ko gisee dana kontaan. Kon liggéey bi ngay liggéey léegi, résultat bi bis boo faatoo nga koy xam. Gis nga tudd Yàlla yii lim lay jariñ, bis boo faatoo danga koy xam. Bis boo faatoo ba gis tuyaaba ja nga ca amee, ak àjjana ya nga ca amee, ak ngërëmal Yàlla la nga lam la indil, ak mbugalu Yàlla mam lay fegal, boobaa ngay door a xam walooru jeexal sa waxtu ci tudd Yàlla lan la. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne seen waxtu dañ koy boole, dañ ci góorgóorlu di ci course ci tudd Yàlla. Yàlla bu ñu Yàlla boole mukk ci ñiy sàggan. Yàlla nañu Yàlla may ñi nga xam ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy xaritoog Borom bi tabaraka wa taala, ñi nga xam ne ñoom dañuy tudd Yàlla lu bare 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 bare, ba suñ Borom bi tabaraka wa taala moom it di leen tudd fa moom lu bare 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 bare. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي